Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ñi doon gàllankoor Ousmane Sonko, gàllankoor yu tar, former seen bouclier, former seen lobby. Ousmane Sonko bu muy recevoir, ñoom la njëkk a recevoir. Lobby bi nga xam ni lobby bu am doole yi nekk fi, Ousmane Sonko très instruit, lobby yi la njëkk a indi pale, ñu fa njëkk a dugg lobby yi la gang. Ngeen gis ci paa yi ñu taxaw, ay lobby yu am doole, ñi yore lépp luy ceeb bu dëkk bi, ñi yore lépp luy xoromu dëkk bi, ñi yore lépp luy jinu dëkk bi, ñi yore lépp luy gazu dëkk bi, ñi yore lépp luy huile dëkk bi. Ñoom la Ousmane Sonko njëkk a recevoir. Da recevoir ay détenu politique ak yooyu de, déedéet. Daf ne lobby yi am doole yi, jàkkaarloog ñoom. Yéen lu leen dañoo bëgg wàññi ceeb bi, dañoo bëgg a nangam. Non, ils sont stratégiques. Ñu génn, ma gis yenn pastefiens yi génn ñoom encore: non, war recevoir kii, non mais pas bi nag, non mais kii, mais Ousmane, non mais tey sama gars yi dañoo yenn lu ñu àttanu nag. Ñu commencé critiquer Ousmane, fa lañ ko fa ñu commencé critiquer Diomaye Faye. Moo tax man moom saa yoo laalee sama projet bi ma génn de. Ba mu recevoir lobby yooyu, xam lobby yi, gën leen ko xam, jàkkaarloo ak ñoom, di wax ak ñoom, ngeen commencé yéen seen bopp sax, ñenn ñuy réer ñi di ko attaqué naan non, kii Macky Sall la àndaloon, non kii la àndaloon, kii la àndaloon. Ñun ñu ngi xool ñu leen piégé, tànc leen, xool leneen, mais xamu leen loolu. Am ñu génn di commencé di critiquer Ousmane Sonko, lu mu recevoir kii, lu mu photo kii, ay photo ay nangam. Ousmane Sonko di magum jëmm, xam intérêt am, xam lu fan la intérêt am nekk, di ko xeex, di ko jéem a lijjanti. Yow yaa ngi nekk ci ay non, kii moo taxoon, kii moo àndoon ak kee, kii moo kii ne. C'est compliqué, c'est compliqué, mon frère. Si jiite sénégalais moo metti, mais nag on est très dynamique, bàyyiwuñ de. Lu ma leen waxoon rek, ku laal projet bi di nga ma gis, ku dem sa yëfu bopp doo ma gis. Man nag projet bi attan nangu naa ci doon lu ne. Ndulli dawloowu ma, yuuxu dawloowu ma, saaga dawloowu ma, menace dawloowu ma. Man maay mbaamu projet bi. Xam ngeen mbaam bu gudd nopp doon tax a dégg mbaam kenn du ko ndulli. Man maay mbaamu projet bi, aw ma ci dégg-dégg, aw ma ci gis, dama ci gumba tëx, gëm sama niggas, jiital leen Jomaay Sonko, taxaw di waaf, di xaaj yi ñuy ñëw, xaaj yi, xaaj yi noonu bu taxaw moom ma bidd la, xaaj yi rek, xaaj yi acca waaf, ñëw leen, yegg si leen. Aw ma ci dégg-dégg, aw ma gaynde laa ci nit, du ma jat kenn, munu maa wax luy tax ma bàyyi sama niggas yi nekk sama ginnaaw, ngeen leen di saax-saaxe wala ngeen leen di tayleeg noon bi. Da ngeen ma gis, loolu man maa leen ko wax. Donc ku yaakaar ne mun ngaa am loo manipuler ba yëngal ma wala noppiloo ma wala ma daw, da ngay nax sa bopp. Neel sa papa jur na ko lay nax. Ce projet là, je resterai un défenseur de ce projet et je le défendrai ba sama dernier goutte de sang. Naa leen ko wax, ñi ngi sama ginnaaw, dinaa leen xàjjal yoon bi, lu mu laaj dinaa leen ko jox. Mais sama gars yi nekk sama ginnaaw nii, kenn du leen laal. Nga sol tisetu Pastef sax taxul ma bàyyi la, këdd laa lay def nga naaw, nga naan ay patriote laa, sama yoon bopp ak baat laay ta. Ay yow jamono yonent bi loolu am fi, bu ñuy xeex nga xam ni tàppe la, bu ñu la xàjjari asani laay laay këppati sa bopp bi la ñuy def fop mu naaw. Parce que nga dem ba ñuy jekku la nga asani laay laay la laa waay waay fa gars yi jekku ne la tàggale bopp ak baat tàggal fop balaa mën a la ay patriote laa. Loolu la ñuy naxee nit yi. Man xala man sax patriote laa, mais je ne suis pas doo waay. Këppatil bopp bi mu naan patriote la, du dara, day fen. Këppatil bopp bi bokk mu naaw, bopp ak baat bi tàggali ko mu seey, mu lay jéem a dóor. Man patriote gëmul tous, du tous laa wax. Patriote du sant laa lë la, patriote lë. Boo demee ci Ousmane Sonko ne ko moo laa, danaan patriote lë. Moo laa soxlawul ma naan patriote laa. Boo demee laaj Ousmane, danaa la patriote lë. Boo laajee Diomaye, danaa la kii patriote lë. Patriote lë lay sant, masculin la, du féminin. Moo tax man gëmuma ñuy naxaate ay man patriote laa di jéem a dóor patriote. Damay tàggale sa bopp ak sa baat. Sama gars yi kenn du leen laal. Sama gars yi nii, Diomaye présent, Sonko présent, Pape Alé présent, Cheikh Omar Diagne présent. Ga sama niggas yi, non, dama leen a gëm, dama leen a gëm.
Dama leen a gëm, dama leen a fonk, sama bakkan bi lañ, sama bakkan bi. Dama leen a gëm, du ma nangu benn bandi salte di leen yàqal, du ma ko nangu ak koo mun a doon. Ma leen a gëm, fonk leen laa la wax. Kenn du leen laal tant que maa ngi fi, kenn du leen laal. Ku mun na ñëw ñu ànd, ku ko munul na taxawee nële. Man xooluma kenn ku sol t-shirt patriote ak sama projet bii, ku ko laal gis ma ak koo mun a day. Foofu laa toll man si xeex bi. Patriote la la, patriote du sant laa, patriote la. Bàyyi leen patriote laa, loolu ay dóor la, ay naxee mbaay la. Patriote la, c'est masculin, la la du laa. Voilà. Donc gars yi, le combat continue. Di woote gars yi, ñi nga xam ni ay patriote lañ, patriote la, ñooñu ñu ngi leen di woo ñu former bouclier humain, taxaw protéger projet bi, bañ yàqkat yi di ko yàq. Ñi ngeen wóolu nag ba gëm leen, ba jiital leen, jox leen leen confiance ñu liggéey, jox leen confiance ñu liggéey. Loolu rek lañ leen sant. Ngeen bañ leen teel a xalaat, ngeen bañ leen teel a sànni, ngeen bañ leen teel a, parce que da ngeen am benn règlement de compte, ngeen bañ leen teel a nangam, ngeen protéger leen. Man kenn intéressé ma ku dul Sonko ak Diomaye, te ñoom ñoo wóolu mu décret la, décret su Diomaye moo ko bind, décret ne Pape Alé Niang moo ko fal, ne ko Pape Alé Niang yaay directeur RTS. Donc confiance bu Diomaye am ba jël Pape Alé def ko directeur, confiance boobu laa am ba respecter le président Diomaye ci choix am boobu. Lu ci lu ma dese nag mu lenn kese la, lu ma amel Diomaye mooy protéger choix am boobu, mooy taxawu choix am boobu ba yàqkat yi duñ ko yàq, valoriser choix wu président Diomaye boobu noonu. Loolu mooy sama liggéey, mooy sama combat man. Mooy sama combat ba ilaa yow mi di nee naa la Sonko daf may gis, Diomaye daf may gis, ak keneen ku mu mën a jàppal ma. Mais ñaata ñaata ñoo ay affaire ñoo fi am, ay choix wu nit yu ma neexul. Est-ce que dégg ngeen ma wax ci? Non, dama muñ. Am na choix yoo xam ni man maa mënoon gën a taxaw fii ci ay choix di. Est-ce que gis ngeen boobu ba léegi live yi may def, mos ngeen dégg gis Sonko ak Diomaye fal nit ma critiqué ko? Mais ak maa am nag pour mën a critiquer. Mais respect bu ma am ci ñoom, estimation bi ma am ci ñoom, yëg-yëg bi ma am ci ñoom, dëggu bi ma lu ma doyee ci dëggu, loolu laa xam ni yéene bi ma am la am, moo tax ma jox leen cër boobu. Mais maa fu mu doon gën a taxaw naan waaye Aïda Mbodj warul nangam, non kii kii, non Aïda Mbodj non nekk na PS, PDS, AJP, non mais dama ko respecté. Am na ñeneen ak ñeneen, damay respecté, damay respecté samay leader ñii xam ne man maa leen bëgg, jiital leen, xeex ba dee pour ñoom. Dama leen di jox cër tamit. Dafa am loo xam ne dañ ko yellool ci man. Mënuñu lu ma def ma taxaw critique. Am na mën nañ critiquer fii, bu doon critiquer fii du jeex. Ak ñoo am lañu mën a critiquer fii, parce que benn nit matul. Mais dañuy taxaw di défendre suñu gars yi, ñuy dox di leen défendre, di leen jox confiance, ñuy gën a développé. Kon taxaw leen pour jàppale gars yi, toppal loolu rek laa leen di woo. Taxaw leen pour jàppale sama gars yi, lillaahi wa rasuli. Taxaw leen pour jàppale sama gars yi ñu dox ànd ak yéen. Bu leen leen faqastal, bu leen fagaagal, bu leen leen obstruire. Metti na, mais dañuy àndandoo muñ. Bu neexee ñu jëriñoo. Metti na nag, instant yi suicide individuel la, sacrifice la. Ñi ngi rayante, mi ngi metti, mi ngi tàng, yombul de, mi ngi tar, mais ñi ngi toog di ko muñ. Ñun ak ñoom, bu ñu amee lenn lu ñuy séddoo, lu mu ndaw, dañuy toog séddoondoo ko. Benn daggitu mburu sax dinañ ko dagg, ku nekk am ci tuuti, parce que dafa metti. Jamono ji yombul. Jamono ji lañ leen soxla yéen, jamono ji lañ leen soxla ngeen ñëw joindre ci combat bi, joindre ci projet bi, protéger projet bi. Jamono ji rek lañ leen soxla, parce que mooy jamono ju gën a metti boo xam nangu ñu leen bàyyi ñoom ñu diriger. Ñi ngi leen di fatt partout. Kaa leen jàppale ñu, ñu liggéey. Amuñu benn intérêt toog fii démb kuñ fal defagul un mois sax, muy xool nan la ci génne, nan la jàng, ngeen commencé ko bu ko critiquer ci ay waxi naxa sa xandang. Man daal loolu laa woote, point. Lu ci des nag, man je ne suis pas important. Man xoolal, man damaa dem, damaa tayle sama bopp pour projet bi. Dara munu ma saf. Nit amul lu mu fi mën a bind wala wax ko lu mu mun a yëngal. Fi ma ne xam naa ko, combat bi ma ne xam naa ko, laajuma ci 15.
Laajuma ci dërëm, am gañewuma ci dara. Bakkan te bakkan laa ci tayle. 1 franc musuma ko am ci combat bi. 1 franc, 1 franc musuma ko lekk ci xeex bi, te maa ngi ci. Musuma ci am ab poste, te maa ngi ci, te noonu laa koy continuer. Lu ma am nag war koo laaj, dinaa ko laaj gars yi. Vraiment dinaa ko laaj gars yi, dinañ ci discuter, dinañ ci waxtaan. Point. Dañ ci waxtaan, buñ ci waxtaanee ñu kii. Léegi daal loolu lañ leen fan foofu laa leen di woo. Awma benn jugement de valeur bu may def kenn, mais daal protéger leen projet bi te ngeen bàyyi détail. Protéger leen projet bi te ngeen wàññi détail. Détail amul njëriñ. Détail da ngay naxasal sa doole gars yi. Ñun nag loolu rek lañ am, taxawaay boobu lañ am. Gis naa nit dof, macha Allah, def na ko. Barki dem bi ngeen attaqué waajo Jibi Gueye Ndiaye, nee na leen protéger leen seen i leader, bàyyi leen di xalab seen i leader vite fait comme ça, mel ni jàpp leen fu dëgër. Noonu la leader di doxee. Leader day jàppale, day protéger leader am. Noonu la leader di doxalee. Leader du xalab ay leader am. Leader du xalab ay leader am. Leader day protéger leader am. Loolu mooy dëgg. Te loolu laa woo bépp Sénégalais bu gëm projet bi, kaay protéger projet bi, kaay protéger projet bi. Loolu la ñu woo Sénégalais yi. Ñi ngi doog a tàmbale. Noonu ñu koy defee ci kaw lañ koy defee ci suuf. Am na ñuy am ay frustration yu tar, yu metti, mais am na ñuy sacrifier bay dee di nëpp frustration yi, di leen dalal, parce que nit ñëpp nuroowuñu. Am na ku yàkkamti, am na ku bëgg a gaaw retrouver wu, am na ku nangam, mais am na ñu lay ñu Yàlla may fort, ñu mun a doon ay leader, dañoo war di dalal ñeneen ñi. Man loolu mooy sama xeex ci projet bi. Damay yeewu suba ba guddi, ay lamentation laay jot, ay nit yu xeexoon, ay détenus politique, ay ñu am lu leen metti, am ñu xam ñi ngi seen kër yi amuñu fa jàmm, seen yaay yi di leen xas, seen papa yi di leen xas, naan leen loo jëriñoo, rey nga sa bopp ndax kii lu mu la def, faale wu la, mënatoo ko jot, nanga mën na lu ne ngay dégg. Bu ñu ñëwee ci man la ñuy ñëw ak seen naqar ak seen mettit. Noonu laa leen di dalalee comme psychologue. Dal, dal, lan la? Non, mère bi, non, dal rek, dal, dal, dal. Xeexuñu pour lii, xeexuñu pour laa, ñun xeexuñu pour nangam, xeexuñu. Noonu laa leen di dalale bañ dal. Mu amee sama weccet bokk kook ñoom. Nee kaay, yor naa fi 1000 francs, jëlal 500, jox ma 500. Noonu laa leen te pourtant du ma ci dara ci projet bi, à part protecteur. Ni may taxawee noonu di dalal frustré yi, di calmer gars yi, di calmer, di gazer ba pare di daw fële. Nu may dalee fii, noonu laa dem, loolu laa demee ci kaw di wax gars yi. Gars yi am nañu kii de, mënuñu defee nii, mënuñu defee nii. Ba ci sama dernier lu ma proposé Ousmane Sonko lii la. Man maa koy wax fii. Bu coow li bëri dama Ousmane, ki jege Ousmane, parce que daw ma direct ci Ousmane, ku jege Ousmane laa ne, ma ne ko léegi xam na lañuy def, comme gars yi ñi ngi rebelle wu fii, mer fii, tàng fii, kii naan def na ma lii. Xam nga te Sénégal dafa am benn société boo xam ni dafa am ñoo xam ne dañuy faible, bu ñu leen xasee rek ñu gis seen bopp wala nangam nangam, te dafa bëri ay frustré ñu am kii, ñi ngi leen di xasee lii, ñi ngi leen di xasee laa. Xam nga Sénégal dañuy xasee sax nit góom, nit dem guerre yi am góom sax, yow xoolal sa góom bi, yow góom bi ngay góomu deewaale bu xasaw bii, yow nga xam ne yii ngay xeexal Sonko bañ jam la bal, yaa ñàkk jom, xool mi ngi kii fàtte na la. Léegi boo oyofee tem nga weddi. Ñu gëmoon islam noonu la leen doon weddi loo. Ki ngeen topp nii di nit kese, yow xool yow kii ngay jaamu, yow man yow miir yi nga xam ne moo ko fi jiitu nangam naa. Donc dafa am ñu faible. Nu mu amee ñu faible, amee ñu dëgër. Noonu la ñuy jéem a ñu faible yi di leen use pour rebeller la woo leen ci kaw sañu gars yi. Noonu la ñuy ñëwee ñun tam di dal, parce que jeunesse bu réprimé la, jeunesse bu oppressé la, jeunesse boo xam ni lu ñu daj dafa metti, dañoo am ay séquelles, dañoo am ay frustration, dafa am fu ñu dañoo gis ay nit yu ñuy rey nii comme des mouches, dañoo gis ñu gaañu, dañu lu ñu maanaam daal normalement sax Abdoulaye Macky Sall bu fi jógee dañu waroon yóbbu ñëpp ci psychologue, parce que ñëpp am ay post trauma. Donc ñu Yàlla may ko si néew, ñu dalal ñooñu, jël li ñu am bokk ak ñoom, waxtaan ak ñoom, Jàppale leen, orienté leen, loolu moo ñuy dimbale. Ci noonu laa ñëw ci ku jege Sonko, ne ko léegi xam nay def, dama bëggoon Sonko mu fexe comme moom du liggéey dimanche rek la du liggéey, dimanche bi nay def chaque dimanche mu jël 10 détenus politiques. Bu jëlee 10 détenus politiques, reer, añ ak ñoom, naan ak ñoom ataaya, waxtaan ak ñoom. Xam nga loolu rek dina delloo xol yi, dina tooyal xol yi, dina delloo xel yi. Bu ko defee le mois 300 détenus politiques dina leen gis chaque dimanche, mu benn une heure de temps leen di may une heure de temps, woo détenus politiques yi 10 10, une heure de temps ñu toog añandoo, lekk, naan ataaya, waxtaan yi, kaf, rey nangam. Ñooñu dañuy génn soulagé wu. Joxoo leen dara mais dañuy soulagé wu. Beneen dimanche bu def 10 ba mois bi am na 300. Bu ko defee deuxième mois bi day am 600. Bu ko defee deuxième mois day am 900. Léegi mu jeexal détenu politique yi ci 4 mois, 5 mois, ñoom ñëpp lañ leen di gis. Te ku génn na cey Sonko moo baax, naan nañ ataaya, lekk nañ, waxtaan nañ, ah non mais dina leen nangam. Mais da nga leen di dalal, da nga leen di dalal. Te lii sama xalaat la bu ma wax nit na ko wax, wax ko sawaay, ñu jéem a xool nan la ñuy def pour mu leen di recevoir ndànk-ndànk wala beneen stratégie bu mu mën a doon, di leen dalal, ñu waxtaan en attendant, dalal seen xel yi. Foofu lañ toll ci combat bi. Combat bi da ngeen war a indi lu positif. Jamono jii ñoo yor nguur, il faut ñu yokk lu positif ci suñu liggéey. Waruñu ci wàññi, waruñu koo yàq. Ku am idée bu positif indil ñu partager, xool nan la ñuy def noonu bañ ñoo yàqal. Mais mun demaguñ sax ñu commencé di bugg a gàllankoorante ci ay affaire yi ñàkk fayda. Seeni idée lañ soxla yu positive, ngeen ñëw ñu participer, une gestion participative. Loolu lañ soxla, une gestion participative, ngeen participer ci suñu développement, génn ci ay détails ak manipulation. Parce que gars yi ay pyromane lañ, fu am tàkk-tàkk dañ koy sotti essence. Kon ñi ngi woo bépp patriote sénégalais nga taxaw ci projet bi, nga jàppale projet bi, nga protéger projet bi. Foofu rek laa leen doon waxtaanee. Waxtaan bi nag waxtaanu Pastef la, waxtaanu patriote la, su Pastef sax, waxtaanu patriote yi la. Noonu buñ ci duggee tamit bokkuñu ci, waxtaanu patriote yi la. Ñun patriote sénégalais yu bëgg Sénégal, bëgg Sénégal avancé, nekk ci yeneen étape, seen mbokku patriote moo leen di wax naan am leen état de dépassement, am leen état wu dépassement, dee leen jëli lu ñëwagul te dee leen réfléchir par rapport ak balaa ngeen di wax kenn ne kii fan la nekkoon, est-ce que li ma umpul war na ko mën a ump? Boo koy def doo réer. Boo jëlee Pape Alé Niang teg, jël combat bi teg, ne Pape Alé Niang mii xam na combat bi, xeex na ko, daj na ci lu ne, tëj nañ ko ci, moom rek a fi desoon ci ab journaliste bu bokkul ci benn média di wax, di wax, di wax, di wax. Kii lu mu daj yëpp, kon xam na projet bi, kon xam na ku yàq projet bi, xam na ku défendre projet bi, xam na ku def nangam. Donc kii lu mu def, yaakaar naa ne xam na ko, maîtriser na ko, mais def ko ci bànneexu bakkanam, mais da koo def peut-être pour développer projet bi. Xaaral ma jox ko bénéfice du doute ba gis leneen, mais du ma dégg bu mu xabaaree dugg, bénéfice du doute laa koy jox par rapport ak li mu def ci projet, ak nu mu xamee projet bi, ak xam noonu projet bi, ak lu mu daj ci loxoy noonu projet bi, ma jox ko bénéfice du doute. Bu ma gisul benn résultat ba fii ci kanam sax, ma mun a ñëw ne ko mais yow li nga defoon noonu amul résultat, mu ne la ah non, lii la, lii la, lii la. Mais munu ma ñëw rek bu ma bu ko xalab wala ma bu koo jàngal li projet bi kii moom doon na ci noonu bi. Man dama ree sax bu ma yeewoo suba ñu may ko am ñuy gëmloo di wax Pape Alé Niang que kii bokkul woon ci projet bi. Sénégal moo mun a dox ko waa ndeysaan. Tey la ñuy jàngal, tey la ñenn ñi jóg di jàngal Pape Alé Niang ku bokk ci projet bi ak ku bokkul woon ci projet bi, ku xeex ci projet bi ak ku xeex xeex projet bi. Ah, mun na dal ku nekk de. Man mii suba sax mun na maa dal, suba sax mun nañ yeew di ma jàngal ñu protéger projet bi ak ñu xeex projet bi. Ñu ne woon au cœur du projet, Sonko sax suba mun na ko ama, suba sax mun na ñëw, gars yi ne ko: "Non, non, mais Sonko, yow xamatoo, yow projet bi kii nga jël nii daf ca bokkoon. Non, projet bi gars yi mun na ñëw sax di ko jàngal moom. Moom mi borom projet bi, suba mun na, gars yi dinañ dem ba, mun nañ dem ba di ko jàngal moom projet bi, di ko xamal projet bi, ku xeex ak ku xeexul. Non, non, Sonko, ki nga jël nii xeexul, non, da nga plané, non, Sonko kii xeexul, projet bi da nga juum yow. Fekk moom moo newoon au milieu du projet, au milieu du projet. C'est triste. Man nag maa ngi dem, Xaadim, Xaadim notable, man maa ngi dem. Moo laa bàyyil manipulation. Kenn waxul Pape Alé Niang bokkul ci projet bi. Est-ce que maa la wax ni dafa am ñu wax ni bokkul ci projet bi? Moo tax nee naa classe nu mu tàng-tàng ak devoir bi nu mu yomb yomb, dina am nilaar yi am zéro. Est-ce que maa la ne yow da nga, dama ne yow xamoo ni Pape Alé Niang ci projet bi la bokk? Kon wax fi yëpp, yow li nga fi jàng. Sénégal nag, kon li ma fi wax yëpp, am na nilaar bu toog di déglu lépp, hors na sujet. Pap, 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 pap. Non, ndakate affaire bi du APR kese de. Ndakate Sénégal, y a un sérieux problème d'entendement. La ilaha illa. Non, prof bu gën a sonn mooy prof bu yor ay nilaar. Si da ngay expliquer ba ñàkk, salle bi tooy xat, sa craie yi jeex, sa éponge yi nga fomp, ndox ma salte, nga tourné mais vous avez compris que monsieur, oui, non, monsieur, je pense que Pape Alé Niang, personne ne t'a dit qu'il fait pas partie du projet. Nga ni i rek xam. Moo da nga gis professeur bu toog daanu bum, ñu koy ëpp. Élève bu nul, prof bi wax na ba bind ba craie jeex, bind ba tableau ba fees, fomp ba éponge ba usé, fomp ba ndox ma salte, am benn nilaar bu yëkkati loxoom à la dernière minute fu prof bi foog ne boucler na leçon bi. Vous avez compris? Am ko, monsieur, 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 ñëpp toog, oui. Vous avez écrit un, vous avez dit 1 plus 1 égale 6. Professeur ba xam mbum. Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ waay. Jàng ñaan boobu maa ngi koy doon comprendre. Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ te yërëmal ñu suñu daw làqu yi. Man daa suñu daw, suñu woy dawlu yi. Yaakaar naa ne ñaan boobu la ñu war a ñaan Sénégal. Yàlla nañu Yàlla yërëm te yërëmal ñu suñu daw làqu yi. Xaw ma suñu ñi dee, suñu daw làqu la yoo xaw ma daw lan. Dafa metti de, dafa metti torop, torop, torop. Wax ba naaw, waa ji hors sujet, nilaar ñëw yàq sa wax yëpp ci benn seconde. Taxawee na la nag. Voilà. Kon nag gars yi, jaajëfaay, di leen bëggee, di leen sant, di leen siyaar, di kontaan ci yéen, di leen wax ni rek lu ñu bokk te mënuñu ko séddoo muy projet bi, nañ ko protéger. Voilà, nañ ko protéger, dégg ngeen? Nañ ko protéger, def ci suñu kattan, suñu doole ak suñu mën-mën, te bu ñu nangu kenn ku ko yàq. Noonu nag bëri nañ lool, ñi ngi sol ay tisatu Pastef, ñii daa bind Ousmane Sonko, ñii bind nangam, ñii def Jomaay, fekk ay noonu pire la. Waaye nag lu doon bëggoon daluñu de. Waaw. Sa waay, damay waaj a dem nag, keneen ñëwati na, il faut demander à Nit Doff qui est Wally Seck. Lu sama yoon ci Wally Seck bay demander? Man Wally Seck kañ la ma intéressé ba may dem di laaj Nit Doff ci Wally Seck? Sa waay, du ma góor jigéen. Wally Seck intéressé wu ma ba awma lenn lu may def. Man laajtewu ma ci Serigne Touba, laajtewu ma ci Alaaji Malick, laajtewu ma ci Baye Niass, laajtewu ma ci Limaamu Laay, laajtewu ma ci Yàlla, Yàlla laajtewu ma Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awma ku may laajte. Man dem ba ci Nit Doff, awma lu ma koy laaj naan ko koy Wally Seck. Sénégal bëri na góor jigéen tamit de. Kon am na góor yu am temps boobu. Kon am na góoru dambal yu am temps boobu quoi. Yow amul lenn looy posé dem ba dem pour dem ci Nit Doff pour laaj ko kuy Wally Seck quoi. Non, sama société nag dañoo feebar nag. Laa ilaha illallah. Wally Seck da amul maqaama boobu. Ma yeewu Serigne Touba ak li mu fi bind 7 tonnes 500, Dew ma laajte Sindiidi lu muy signifié, dew ma laajte Baye Niass li mu fi bind, dew ma laajte Alaaji Maalik li mu fi bind, dew ma laajte may laaj ma war a dem ba ci Nit Doff, laaju ma ko punchline next level di ko laaj Wally Seck. Kon de sama copain bi moom am na lu ko dal. Kon kay bu may laajte, bu fekkoon damay laajte, damay sama copain Nit Doff, dama naa ko: mais Nit Doff, kañ nga mandé sa carrière ba amoo loo jàngi pour xam di jàng pour xam Wally Seck? Man xam naa Nit Doff xamul sax Wally Seck, mais dama ne bu Nit Doff bu nelawoon ba dem xamee Wally Seck, du ma ko laaj Wally Seck, dama naan ko: yow noo def ba mandé sa carrière ba war a xam kuy Wally Seck yow? Est-ce que comprendre nga? Voilà, bu ma amoon nooy posé, loolu laa koy posé. Non, intéressé wu ma copain, qu'intéressé wu ma Wally Seck, qu'il soit patriote, juste pour te dire que c'est un vrai patriote. Waaw, un vrai patriote na soxla wu ma pour laaj Nit Doff pour mu xamal ma Wally Seck. Un vrai patriote boo xam ne ci Nit Doff la doonee patriote. Ça va, da nga hors sujet de, dama bëgg a dem nag, yaa du boulot, da nga hors sujet de. Man sama patriotisme soxlawul nga dem ci Nit Doff. Lan moo tax bu Wally Seck il faut ma dem ci Nit Doff pour mu xamal ma ni patriote la? Kon léegi pour ma xam patriotisme Wally Seck, il faut ma dem laaj ko Nit Doff quoi. Waaw, maa ngi waaye yàlla ma dem waaye billaay maa ngi ñëw dem ngir xaaral ma jolu butéel bi sax. Sama ndey, réew mi moo tax man bu ma doon Sénégalais dinaa ko rek, dinaa def kii quoi, dinaa bind pétition ñu kaasal ma ci Yàlla mu def ma Sénégalais. Ay gars yi, man maa leen di bàyyiwaat ci mbalax bi, man maa ngi delluwaat de, sama déglukatu mbalax yi, maa ngi delluwaat de. Noonu la nag, man moom maa ngi sama gangsta shit bi quoi. Le 21, le 21 juin, fête de la musique, 21 juin, fête de la musique au terrain Acapes, un grand concert à l'honneur du hip-hop sénégalais, du mouvement hip-hop sénégalais, sous le haut patronage de la RTS. Dina am concert live and direct, hip hop music, rap, you know. Kon ñu ngi leen di woo le 21 juin, incha Allah, terrain Acapes, live and direct. Microphone check, bunda microphone rek, yow break yaa nekk, beat bass bomb black technique ñu teg tegale rangu ri mi nekk ni ñëpp def bloc teg ci brique boy bég furiyel ma ne nena wane wu ñu raama laa gën bani maag bu nite kat ñu xaama laa gas sarama la ñu war a xala salamata sigil saga ñu sab ne picc ramata salaamaaleykum ma dikk dugg def dara hiri hara singili ko siri ngara yëngal la se furu fara emo a gën a rëf moo la mort sa memory sounds like a melody, peace, love and harmony, headburn, death burn, dead gun, Maulana Morgan baggy ragged now to be to reason. Yeah, le 21 juin, inshallah, musique hip hop au terrain Acapes. Di ngeen am ay Nit Doff, di ngeen am ay Dip Doundou Guiss, di ngeen am ay Kër Gi Crew yow, di ngeen am ay Cha Chëmb, di ngeen am ay DJ, di ngeen am ay breaker, di ngeen, yeah, you know, lépp nag RTS moo ñu ko may ñun rappeurs yi. Léegi nag ñëw leen foofu, ñëwoon leen nan la góor Yàlla di mel, bu wow bi, bu dëgër bi, bu dëgër bi, ah, bu wow bi. You know what time it is. Yeah, I was born in the hood. Formation commando, màgg bañ a bon, màgg samay àndandoo suray daaw da jëngal ñaari tali laa juddoo, Orléans ci lëmpël naqari ak tiisi bërëng dox dëj ram ba yegg tiisi ñun mbedd mee ñu dërëj sopp ñu wëndëng ay challenge warrior, challenge warrior dis këndëng bu ñuy teewoo deewoo tépp lañ li teewoo ñu takk jóg dox tëgg dawali mbaar fépp takk jëpp ki sox addunay li mbaar ëmb coonoy lëmb wees nañ yoonu comoy dëmb mor nangaan ewo foo jàngee ñàng ñàngaan morto jàngee ci kanamu camion yi ci bukki yeeg lion yi moo ngi màngaan tànk bu yàgg dox dégg ba toll ci jeexital jikko yu saw yi ñuy jeexital seen tul suba soreetul Tar tar ci misaal sobe dina toj seen tur comme une si longue lettre. MC song traité qui traite lance ay défi bër nga lu maabu looy def fii fu ma joxoon jëm fa lu ma sama xel jox rek laay def fii. Headly deadly asome noonu yi like jetly. Yes I, le 21 juin, incha Allah, live and direct, terrain Akapes, rappeurs yi yëpp dinañ fa nekk, nañu rëppatal gangsta hardcore, hardcore, hardcore. Now you know hardcore, hardcore rhyme and flow. Yes I, ñi nga woo ñëpp foofu nag. Moom suñu game la, moom la ñu xam, moom lañ bëgg, moom lañ mun. Ñu ngi woo tout le Sénégal, incha Allah, le 21 juin avec la RTS. Di ngeen am crème hip hop bi yëpp, new generation bi, old school bi, old school bi, ñëpp dinañ fa nekk, incha Allah. Ñu ngi leen di woo ci le 21 juin, incha Allah, fête de la musique avec le hip hop, avec la crème du mouvement hip hop, avec le rap et avec la RTS, la radio télévision sénégalaise, pour le peuple et par le peuple. Much love and thanks. Big up sama gars yi, le combat continue and I'm out, y'all. Alright.